Solo, am na solo. Alors, point géopolitique baa ngi ñuy xaar, actualité internationale bi certes, mais Arona, ci biir 2025 bi, souvent su ma ne homme de l'année, am ñu taxaw fële ne ma xanaa femme de l'année nag. Waaye bu mu ci mën a doon, homme avec grand H, muy góor muy jigéen, ñëpp a yem ci xalaat, ci li nga xamante ne mooy compétence, ndax réew mi Yàlla defal nañu ko ci wàllu ressources humaines. Mais ci sa nit, bu ma la laajoon tey sa nitu at mi, tey boo doon choisir sa homme de l'année, Arouna Niang, kan mooy sa homme de l'année 2025?
Homme de l'année 2025 dina jafe de, parce que critères yi dafa bari. Dafa am socio, am culturel, am sportif, am politique, am média, am, waaw, bari na trop trop pour ma génnee un Sénégalais, pour ma xool xool 18 millions de Sénégalais yëpp, ma ni kii nii laay def homme de l'année bi ci 2025 bii nii. Dina ma diis trop, parce que vecteurs yi, secteurs yi ak critères de choix yi ñoo wutee te bari. Bu dee par domaine daal moom, mën nga jël par domaine, mais pour nga génnee ko nii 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 dina jafe. Te su ma sañoon Pikinois lay doon quoi. Waaw, su ma sañoon homme de l'année bi Pikinois lay doon. Comme pilote président Ablaye, président Diomaye, son pilote c'est un Pikinois.
Ah bon?
Oui, jàmm gën la dëkk. Donc voilà quoi, Sénégalais yi xamuñu ko, mais voilà, mu nekk homme de l'année. Voilà.
Donc on sent en Arona daal cet amour fou pour sa localité, pour son fief. Saa su ne dafay wane ni doomu Pikine la quoi. Mais ba tey weesoogul nga dikkaat ci.
Waaw, dinaa ci xalaat.
Amul problème. Donc di leen nuyuwaat, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy suivre partout ci àddina bi, moo xam Sénégal, moo xam sous région bi, Afrique, àddina wërngal këpp. On est avec Arona parce que tey moom décryptage de fin d'année lay doon, plateau bu spécial la. At mi mi ngi bëgg a jeex, ñu ngi waaj a dugg ci at mu bees 2026, incha Allahu rabbi. Yàlla mi dara teewul, Yàlla nanu Yàlla may talak fekkee. Fi mu daanale dafa am solo, ndax da ngeen di bàyyi xel ni man saa su ne su may wax Arona, damay bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw. Lu ay yonent muccul, saalixiina yeeg ñu baax ñi ci réew mi, ñu ci bëri kaso wolof danaan jombul kenn. Beneen expérience wu àddina la. Léeg-léeg tamit ñu ñaan Yàlla nañ ci mucc, waaye léeg-léeg dama naan destin doomu aadama. Bu Yàlla ne waaw rek, waaw, lu mu namm rek, ndax léeg-léeg l'homme propose, Dieu dispose. Waaye daal Yàlla nañu Yàlla gën a dolli sutur, Arona.
Amin.
Dama bëgg nga bégge leen sa gaay yaa nga fa fekkoon te baleen fa. Waaye ak ña fa nekk, nga bégge leen, ñaanal leen, ndax ñu ngi ci fin ne xëy na ñenn ñi ndeysaan duñ ko mën a passé en famille, fa la leen di fekk. Waaye waxtu wi nii wax ak yéen, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Yéen a xam seen biir xol li ngeen bëgg, yal na leen ko Yàlla defal. Fa ngeen nekk, Yàlla defal leen fa jàmm ak sutur. Waaye di interpeller autorité comme ni nga ko waxee, ña fa nekk tamit nañ leen sóor ci côté santé bi, ci côté seen nekkin. Seen nekkin, sama xel dem ci Pape Thioune.
Pape Thioune.
Ndax nit ak nekkin. Bu nekkin bi baaxee, nit nite.
mu Waaw.
Waaw, bu nekkin baaxee.
Bu nekkin baaxee rek nit nite.
Waaye bu nekkin demee neneen, Ah, nite day jafe, parce que di nga tal leneen lu dul Ma ngoog nag, ma ngoog nag, wallaay ndeysaan.
nit du nite. nite.
Alors waxtaan wi dee dox di wéy, dee dox di wéy. Xam naa dañuy bëgg a dugg.
Xanaa di ñaax kii état bi rek mu gën a taxawaat garde pénitentiaire yi aussi, parce que ñoom seen liggéey dafa, waaw, garde nit. Toog bésum lëmm doo nelaw, taxaw. Ay yuuxu, ay xeex, ay saaga, ay crise, ay feebar, ay métit, ay nit ñu amee naqaru xol, ay ñu seen àdduna presque yàqu jeex, ay ñi nga xamante ni da leen di leen ni kaso bee tax xaruunu, waaye bu dul woon kaso bi ñu rey seen bopp. Yow nga nekk garde pénitence, xam nga, xëy sol tenue taxaw, te yenn privilèges yi wala yenn confort bi manqué la. Aussi mu ndokk milieu bu nga xamante ne ku ne ngay tëj. Borom barke, borom daraja, borom bopp. Waliw ku ne fa ne. Donc ak kii ak ku nga xamante ni dafa ami bagage, nga ne fa. Donc di si suturlu, ah, infirmier yi, major ya fa nekk, ña fay liggéeyee aussi, ah, ñu gën a xoolaat seen bulletin de salaire yi, ñu gën a xoolaat pharmacie ba, ñu gën a xoolaat waañ wa, ah, pénitence yi aussi.
Yàlla leen Yàlla taxaw, Yàlla jàppale leen. Képp ku sol tenue boobu noonu, vert boobu, nekk pénitencier, masa coono, parce que la ngay liggéey neexul, te xam naa ñu bari dañoo amul leneen, waaye peut-être bu nu amoon leneen sax am na ni muy demee, ñu xaw am neneen nun def.
Dëgg.
Donc yàlla na leen Yàlla jàppale, Yàlla taxaw leen ñoom tamit.
Allahumma amiin. Ci kanam, incha Allahu rabbi, Sénégal dafa war a football ak Bénin. Donte Yàlla dogal na qualifié nañ huitième de finale. Mais match bi tamit du match gu ñuy xeeb, du match bu ñuy tuutal, ndax dans une compétition, match gu ci nekk dafay compter ak contexte am ak réalité. Mais ci match yi weesu tey, boo doon def bilan à mi-parcours, Arona, parce que dafa am débat gu am ci benn benn jour yi, danaa ci dikk ak yow, ci ñi jàpp nañ ne waratuñ parte banc lañ war a toog, mbaa bu nu parte dinañu sono ndax li ñuy raté occasion. Su ma jëlee kaaw Nicolas Jackson, Ibrahima Mbaye mi dugg, ñu ne yéex na dugg, ndekete xamuñu woon nii Talent gi yëpp mi ngi ci ab mbayam boobu di Ibrahima.
Ab mbay.
Waaye tamit Pape Matar Sarr tamit, ça fait un tollé depuis un certain temps, ñu ne deux matchs mi ngi ci banc bi, am ñu ne non, moom mooy kan ba du toog banc. Pathé Ciss waxi noppi. Ñu bëgg dugg nag léegi ci sport bi laataa ñuy jeexalee géopolitique ak développement personnel. On parle CAN maintenant.
Mais Ya Moussa, dans cette équipe là, tout le monde est valable de, personne n'est indispensable.
Hein?
Waaw.
Déet waay.
Ba ci Sadio Mané, ba ci Kalidou Koulibaly, ba ci Edouard Mendy, ba ci Idrissa Gana Gueye, ñooñu ma lim, ñooñu ñëpp mooy ñi nga xamante ni ñoo def minimum 4 CAN. Amul kenn ci ñoom ku nga xamante ni mun ñu la remplacer, amul. Amul kenn. Yohan Diouf mi ngi def ay arrêt yu Edouard Mendy deful. Mamadou Sarr, par expérience la ñuy waxee, mais am na cran bi ko may mu fubal, y compris Sadio Mané ak Gana. Donc muy Pape Matar Sarr, muy keneen ak ku mu munti doon, on a une équipe bu nga xamante ni bu 11 yëpp amoon carton rouge, nga indi beneen 11, te dañuy fubal, dañuy gagné. Léegi nag li ci des mooy du ñuy seetaan wala ñiy chroniquer wala ñooñu ñooy dicter Pape Thiaw li muy def. Pape mooy fanaanoog ñoom, mooy yendoog ñoom, moo xam seen état d'esprit. Moom la médecin bi di wax ku ne li ne ci moom. Moom la psychologue bi. Ba pare léegi football bi sax jóge na ci sélectionneur, jaar ci entraîneur, léegi manager la ñuy wax. Entraîneur yi bu njëkk sélectionneur lañu woon, dañuy ñëw rek sélectionné, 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 dajale. Ñu jógee ci léegi il entraîne. Ñu nekk ay entraîneur. Léegi dajale nañ sélectionneur, entraîneur, dugal ko ci biir manager. Moo tax ñu lay laaj nga am benn diplôme, am benn audace, am benn respect pour mën a di jàng psychologie nit ku ne. Terrain 11 mook plateau damier yam. Plateau damier, da ngay xool naka ngay def ba teg ay pion, teggi ba am li nga bëgg. Ñii daan nañ dugal kii, mais est-ce que Pape Gueye mën na football ak Pape Matar? Te pourtant ñoom ñaar yëpp mën na nekk ay gros morceaux, mais est-ce que mën nañ bokk terrain bi? Combinaison bi Pape Thiaw soxla, est-ce que Ibrahima Mbaye mën na football ak Nicolas Jackson, ainsi de suite. Donc moom mi nekk ak ñoom, di xëyandoo ak ñoom. Moom.